Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf alanbiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa asxaabihi wa asna xadimihi dawi ridwani wattamkin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tey jii mooy talaata, di 8 fan ci weeru koor ci atum 1445, tolloog 19 fan ci weeru mars ci atum 2024. Ñu dellusiwaat fii ci béréb bu tedd bi ci jataay xam-xam yi nga xam ne daairatu Muqaddamatul Xidma baaxoo nañ di ko amal ci biir weeru koor wi. Tey jii di juróom-ñetteelu jataay bi. Ñu nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di dellu di yeesal ndokkeel gi ci ñëpp, di ñaan Yàlla nangul ñu koor gi ak taxawaay yi ak jëfe yi ñu ci def yëpp, te fulal ñu ko. Tey nag ñu daayira bi, daayira Muqaddamatul Xidma, njiital Sëñ Afiya ak allajna saqaafiya bi nga xam ne mooy toppatoo wàllu xam-xam bi muy wàllu jataay yi xam-xam yi, tànn bind ci biir bind yi nga xam ne fas yéene nañ leen koo baaxee ci biir weeru koor wi, mu ànd ak jataay yi ci des nga xam ne yeneen ci yeneen yi ay tomb lay doon yu ñuy ay thèmes yu ñuy jël di ko waxtaane, mu soxlaal ñëpp wala ñu ëpp. Yenn yi di ay ubbee, ay laaj ak tontu, te gannaaw jataayu démb bi foofu la jëmoon. Bu tey bi nag jëm ci bind ab dars boo xam ne ci wàllu fiq la jëm, bu am solo, muy wàññi ci julli ak boole ñaari julli, alqasru wal jamaa fi salaa. Am na solo, tom bu am solo la, ndax ci wàllu ab bind la, maanaam ab leçon la boo xam ne ñi nga xam ne jotoon nañ koo xam te xëy na soxlawaat ñu nafaraat ko, mën nañ koo nafaraat ci jataay bi insha allahu taala. Ñi nga xam ne it xëy na seen xam-xam jotu ci woon a àgg wala desoon na ci lu bari, insha allahu da buñ digloo waxtaan wi danañ ci mën a dolleeku, danañ ci mën a xamee kon. Waaye solo si itam mi ngi feeñe ci ne tomb bi dafa dugg ci biir li ñuy tuddee fiqhul ibaadaat. Fiq maanaam xam-xam bi nga xam ne li muy jàngale ci wàllu fiq mooy wàllu jaamu Yàlla ci diggante jaam bi ak boroomam. Waaye rawatina ponk bi gën a màgg mu laal kon, mu laal ponk bi gën a màgg ci biir ibaadaat yooyu nga xam ne mooy rësul ibaadaat, mooy bopp jaamu Yàlla yépp, te mooy julli. Rawatina nag jullik ñenn ci ñi nga xam ne xëy na ngànt mën leen a dab léeg-léeg, ak ngànt lu mën a doon, du ma ci sori, insha allahu dana ñëw ci waxtaan wi léegi, danañ ci ñëw. Bu ko defee ba tey solo si it, solo si tomb bi itam mën naa feeñe ci ne ginnaaw ak jaamu Yàlla la, ci lii ci ak jaamu Yàlla la jëm, rawatina jaamu Yàlla gi gën a màgg muy julli.
Te mukallaf mi dañ koo digal lépp lu muy def ci wàllu jaamu Yàlla, bala koo jëf mu jéem a xam la ca diineem wax, la ca sharia ati. Loolu dëppoo naag li Cheikhuna al Xadim wax ne man Sëñ Tuubaa maa wax ne Yàlla araamal na ci mukallaf mu mën a doon muy jëf jëfi sharia wala jëf ju mën a doon rek, rawatina jëfi at jëfi topp, te tegu ko ci xam-xam bu leer boo xam ne moo koy xamal atteb sharia ca loola. Daal ci teg na nag koo xam ne danga umpale say farata te man koo jàng wala nga mën koo laaj wala nga mën a diglu waxtaan yu mel nii, teewlu ko, mën koo jariñoo te defoo ko, tooñ nga sa bopp, te ëllëg it da nga alak sa bopp. Kenn alagu la, kenn tooñu la, yaa tooñ sa bopp, yaa alak sa bopp. Qultu wa qad xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi gayri ilmi xukmi sharci fiihi fada nassu dalilun qat'i. Daal di wax ne man kaana jaahilan bi fardihi walam yasal fa nafsahu abada wa zalam. Loolu moo tax kon teewlu waxtaan wi insha allahu dana am njariñ lool ci képp koo xam ne yaa ngi koy teewlu, moo xam nga teew ci jotaay bi wala nga di ko teewlu ci biti ci jumtukaayu xarala yi. Bu ko defee nag waxtaan woowu, loolu mooy tomb bi. Am na ay tomb yoo xam ne aju na ci, bokk na ci comme dañu wax wàññi ci julli. Incha allahu suñu bokk mu baax mi ñuy bëgg a xam ne léegi ci kanam dana waxtaane julli yi nga xam ne moom la sharia maye ñu di ko wàññi, ak atte wàññi julli ci boppam mooy lan, atte bi xam nga am na ci solo, ak sarti wàññi ci julli, ak it kii wàññi ci julli kañ lay dem ba toll foo xam ne dañ ko naan léegi nag sañatoo wàññi, itam ci tomb yi la bokk. Bu ci jógee it wax ci boole boo comme al qasr wal jamaa lañ wax, bu waxtaanee ci wàññi wax dana waxtaan ci boole ñaari julli yooyu itam. Fa muy gën a tarkiis mooy sabab yi nga xam ne mooy daganal bu dajee ñu mën a boole ñaari julli, ak yeneen détails yi ci aju yëpp dana ci ñëw. Ki ñu koy waxtaanal nag du ko ñuy présenté fii, ndax moom ku jataay bi miin la, ku dëkk bi miin la ci xam-xamam bu rafet, ci mën a jàngaleem, waaye ci pédagogie bi itam, muy sëriñ Abdou Lahad Sané, docteur Abdou Lahad Sané, di kenn ci borom xam-xam yi dëkk bi. Xëy na tënk tuuti rek ci ay jaar-jaaram lu gàtt. Ginnaaw am njàngum alxuraanam ci Rufisque, Tëngéej, foofa it fa la jànge lu bari ci ay xam-xami diine ci wàllu njàngum majalis. Ginnaaw bi la dugg ci école yi ci diir bu gàtt mu am ñaari shahada yi, te mooy li ñuy tudde brevet ak li ñuy tudde baccalauréat, muy i'daadi bi ak sanawiya bi. Yàlla defal ko tawfiq mu am bursu boo xam ne mi ngi ko amee ci jaamiat Muhammad Ibn Saoud, waaye ci bànqaas bi nga xam ne moo féete woon Mauritanie, moo féete Mauritanie, fa la amee bursu boobu. Daal di dem nag ci Arabie Saoudite, dugg ci jaamia al islamia, al jaamia al islamia bil Madina al Munawwara, université islamique bi nekk Madina, jàng fa ba ci benn faculté bu ñuy wax kulliyatul hadis, muy faculté bi jàngale wàllu hadis. Soog faa jógee dellusiwaat ci réew mi nag, dugg ci beneen institut boo xam ne moom la ñuy wax maadu daawal jaamii, moom itam nekk fee ca Liban. Fa la nag àggale njàng, maanaam gëstoom ak am njàngam mu kawe ba làq ñaari lijaasa yu mag a mag ci wàllu xam-xam, te mooy magistère ak doctorat. Kon boroom xam-xam la ci fànn yu baree bari, waaye rawatina nag fànn gi nga xam ne moom la ñu ko jox. Bi mu ci jógee it jàngale na ci ay béréb bi jàngalewukaay yu wuute. Al kulliya al afriqiya bi Dakar, benn faculté africaine bu nekk Dakar, jaar na fa, jàngale na fa 3 at. Jàngale na itam ci université UCAB, muy université maanaam Cheikh Amadou Bamba bi nekk Touba. Waxtu wii may wax ak yéen oustaz la ci ulumul hadis, waaye mooy it en même temps itam ki jiite département bi jàngale wàllu lislaam ci mujamma wala ci jaamiat al Cheikh Ahmad al Khadim, ci complexe Cheikh Ahmad al Khadim bi nga xam ne Cheikh Muntaqa, yàlla na fi yàgg loolu te wér, moo ci àggaleel Serigne Touba ay naalam ak i mébétam Moom mii di kenn ci ñiy jàppale te gën ci ràññiku lool, bokk ci ñi ci gën a ràññiku ci ñiy jàppale sëriñ bi ci wàllu xam-xam, jege sëriñ bi lool itam, waaye amit fu ko sëñ bi teg. Kon loolu ci tënk rek mooy xamal leen ki nga xam ne moo ñu war a def waxtaan wi. Kon incha Allah docteur, ñoo ngi lay bàyyi jox la kàddu gi, ñaanal la tawfiq, nga dikkal ñu ci tomb boobu muy alqasr wal jamaa fi salaati, mooy wàññi ak boole ci julli. Bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi amaat mbégte ci dajeek sunuy mbokki daara, sunuy mbokki taalibe fii ci keppaaru jumaay Tuuba, ci ganalek daayiratu Muqaddimatul Xidma. Ndax depuis 2016 ba ñu ma fi woowee ci waxtaan booba ba tey, at mu jot ñu yeesalaat seenu kóolute ci woolu ma waat ma mën a bokk ci programme bu am solo bii ñuy taxawal fii ci jumaay Sëriñ Tuubaa ji. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci yeesal gi ñuy sax di yeesal kóolute googu saa su ne. Di nuyu it ki nga xam ni mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha al Bachir, di ko ñaanal Yàlla mu may ko gudd fan lool ak wér, ba naal yi mu naal ci liggéeyal lislaam, ci liggéeyal yoon wi, lépp rek Yàlla mottalee ko lépp ñor xomm ci kanamam. Yàlla na ko suñ borom def bi juudihi wa bi karamihi wa bi manni. Gannaaw loolu, ñu ngi am mbégte ci dajawaat ak yéen ci tomb xam-xam bu amee solo nii, te muy tomb boo xam ni al ustaaz Cheikh Mouhamad Fadil Bousso wax na ko, dafa bokk ci ponki lislaam te mooy julli. Tem nag soloom dafay aju saa su ne ca ajuwaayam. Tem bu la gën a jege ponki lislaam ya, tem booboo la gën a am solo. Te tem bii ñu war a traité mu jëm ci wàllu wàññi julli ak boole ay julli dafa aju ci benn ci ponki lislaam yi nga xam ni manees na ne mooy keno ba gën a dëgër ci kenoy lislaam yi ginnaaw kalimatu shahadatayn, te mooy julli. Lii nag tey du doon muxaadara, waaye ab dars la, jataay la bu doon jataayub fiq, mel ni rek jataayub ab xët wu ñu war a jàngale wala bunt wu ñu war a jàng, jàngale ko, gaaral ko ci Laxdari wala ci Ashmawi wala ci Muqaddimatul Izziya ba ci Risaala. Kon amaana uslubu jooxe gi mën na wuute tuuti ak uslubu na ya ñu daan jooxee ci conférence yi. Masala la moo xam ni dafa am solo lool, ndax ku ci nekk dalay gaar, nekk ci sa dëkkuwaay, jóge fa tukki dem feneen. Te comme lislaam diine la joo xam ni ak léppam ci jàppandal la aju, moo tax sunu boroom it xàllal ay jaamam yoonu jàppandal ci saa soo xamee ni tukki nañu. Ndaxam sax julli ñeenti ràkka du jël temps, du jël temps ci ku ko ku mottal rukkoo yaag sujjóot yaag ponk yépp, taxut mu jël temps, waaye teewul sunu yërmande boroom ak bëgg lu jàppandi saa su ne ci ay jaamam tax na julli li diire bi di gàtt-gàtt, boo tukkee mu am lu mu la ci wàññil. Loola baaxuk sunu boroom la, donte sax nag motal ga xaraj mënoon na caa bañ a am. Dars bi nag, comme ni ñu ko waxee, dinañ ko wutal as muqaddima tawti agoo xam ni bëgg ci leeral manhaj bi ñu jaar pour mën a gaaral dars bi, ndax wumpalewu leen ni Dëkk bi wala réew mi wala lu baree baree bari ci Afrique, ci mazhabu imam Malik la ñu tënku. Damay faral di wax sax ni jàpp ma ni lislaam mas naa xam jenn, la Sénégal mas naa xam jenn lislaam judut lislaam ju fi ànd ak mazhab imam Malik. Jàpp ma ni Sénégal xam na jeneen lislaam, leneen lu fi dugg gannaaw gi la, waaye Sénégal ba muy xam lislaam ak mazhabu Malik la ko xamee woon, comme ni mu ko xamee woon ak at tasawuful junaydi, comme ni mu ko xamee woon ak al aqida al ashariya. Loola laa jàpp, moom laa gëm ba keroog may gis lu koy dindi. Mazhab Malik nag, comme ni ngeen ko xamee, benn la ci al madahibul arbaa, benn la it ci mazhab yi nga xam ni ñoo gën a wér ci madahibu ahli sunna wal jamaa. Loolu taxoon na imaam Malik dayo bi ko sunu boroom joxoon ci xam-xam, taxoon na Madina kenn musuta gis benn boroom xam-xam boo xam ni nit ñi laxase nañu ci continent yépp wuti ko di sàkku ji ci moom xam-xam, comme ni ñu ko seetloo ci jamonoy imaam Malik. Loola di firndeel la yonent bi waxoon: yushiku an yadriba annaasu akbaad al ibil yaltamisuuna al ilma fala yajiduuna alama min aalimi al madina. Nit ñi danañu mas a takk di takk laxas di wuti xam-xam, waaye nag du ñu fekk fenn benn boroom xam-xam bu gën a xam boroom xam-xamu Madina ba, te ko koy imaam Malik. Boroom xam-xam yi firndeel nañ ko, waaye it xaalu jamono booba ba tey firndeel na ko, ndax la laxas fekki ko musuta laxas fekki kenn ci lu ko jiitoog lu ko mujj ba tey. Moom nag dafa bari woon ay taalibe te Yàlla mayoon ko mu gudd fan, ndax al aymatul arbaa moo ci ëpp ay fan, ndax dund na 86 at, moom rekk a ko ci am. Tax na jàngal na nit, jàngal baayam, jàngal na nit, jàngal doomam, jàngal sëtam, ndax gudd na fan te yàgg jàngale. Taalibe yi daan na ñëw ci moom jàng ba jeexal ñibbi, ñeneen ñëw jàng ba jeexal ñibbi, te xam nañu ni ab mujtahid saa su ne ijtihaadam dafay soppiku. Yenn saay mu am lu mu gis ne lii a wér, jamono di dox di dox ba mu gis lu ko gën a wér. Jamono bu ne nag ku ñëw ci moom jàng si, la nga fekk ni moom la jàpp ci jamono yooyu teg ko ci ay dalil, loola ngay jànge ci moom. Looloo indi ay wuute am ci biir madhabu Malik, ni ki mu amee ci yeneen madahib yi, waaye ci mazhab Malik da caa yaatu lool. Boo demee ci Xalil da nga ca fekk lu bare bare bari ci ay taraddudun, ay tawilaan ak tawilaat, lépp it tegu ci xam-xam boo xam ni lenn ci taalibey imaam Malik ñoo ko jële woon ci moom. Moo tax dars bi tey ñu bëggoon delluwaat ci usul yooya, téere yooya nga xam ni ñoo jëmmal xam-xami imaam Malik te duñ ko génne benn yoon. Lu ñu ci toll it incha allah ñu taxaw ci wane la nga xam ni moom moo ca gën a lëng, te lëngal ga it ñu tënk ko ci ñett nit, te ñett ñooñu mooy Xalil Ibnu Ishaq al Jundi ak Cheikh Ahmad Dirdir ak Cheikh Muhammadul Amir, ndax ñett ñii wàllu woowa ñoo ca gën a tarkiis ci seenum njàngale. Xalil, comme ni mu ko waxe woon ci njëlbeenu muxtasaram ba, ne mubayyinan lima bihi l fatwa, yaani lil mu'tamad, li anna al fatwa yakunu bil mu'tamad. Li nga xam ne mooy mu'tamad, nee na ci lay sukkandiku, la ñuy ubbee te mooy la gën a siiw, la gën a wér, la gën a lëng, nee na loola lay sukkandiku ci téereem bii. Donte nag ay boroom xam-xam yu ñëw ci ginnaawam jàng téereem dellu ci ay sukkandiku waayam, moom am na ay dabaatal yu ñu dabu mu'tamadaati Xalil yooyu ba wane ni kii kat fii dafa ne lii mooy al mu'tamad, waaye nag mu'tamad leneen la du lii. Ku mel ni diir ci Aqrabul Masalik, looloo ko taxoon a jóg ngir dellu dabu Xalil, indiwaat masalay Xalil ya, siyaaxawaat ko ci uslubu boppam, ba pare la Xalil indi woon xayrul mu'tamad mu remplacé ko al mu'tamad.
La mu indi woon taawilaat, taraddudaat, bu fekkee ni taxaw na ci as-saxiix, moom Dirdiir mu remplacé ko ko. Looloo taxoon mu bind Aqrabul Masalik, comme ni mu ko waxee ci njëlbeenu téere ba. Boo demee Muhammadul Amir it noonu la def ci al Majmuu ak ci sharxul Majmuu di at Tahrir ak ci xaashiya ba di Daw Shumuu fi xaashiyati sharxil Majmuu. Kon tënku nañu ci téere yooyu, waaye deewul it ñu ne ñu dinañu dellu ci ña nga xam ni ñooy ña Xalil daan dellu ci ñoom, ku demee ni Laxami, ku demee ni Ibnu Yunus, waaye it ku demee ni Ibnu Rushdi ak ku demee ni Mazari ak ñooñ ak ñamel noonu. Danañu dellu ci ñoom ba pare jëmmal li nga xam ni mooy ar-raajih ci mazhab bi, ci anam goo xam ni amaana dina leeral lu bare bare bari. Kon wàllu xasru salaati, mooy wàññi julli, amul sikki sàkk ni lu sharia yoonal la, lu ñu sañ a def la, ndax sun boroom subhaanahu wa taala moo ci joxe woon ndigal: wa ida darabtum fi l ardi fa laysa alaykum junaaxun an taqsuru min alsalaati in xiftum an yaftinakum alladina kafaru. Yàlla nee na bu ngeen takkee ab tukki, bu ngeen di tukki, nekk ca biir tukki ba, ca yoonu tukki ba, Yàlla nee na aayul ci yéen ngeen wàññi julli, ngeen wàññi ci julli gi, bu fekkee ni da ngeen ragal yéefar yi fitnaal leen, ndax booba ak dabanteeg dàqante bu rëy moo amoon ci diggante jullit ñi ak yéefar ñi booba, ak noonoo bu rëy. Kon loolu asl la goo xam ni ci la masalay wàññi julli soqi ko. Bu ngeen tukkee, aayul ci yéen, mooy ni sañ ngeen a wàññi ci julli ya ngeen daan julli, waaye da ko tënkoon ci charte, mooy ni bu fekkee ni da ngeen ragal yéefar yi fitnaal leen. Xadiisu Ibnu Abbas it asl la ci masalay wàññi julli, te mooy li Ibnu Abbas di wax ni farada Allahu jalla wa ala salaata ala lisaani nabiyikum fi lxadari arbaan wa fi safari rakatayni wa fi lxawfi rakatan. Ibnu Abbas nee na Yàlla farataal na julli ci làmmeñu seen yonent bi di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkee ni daa nekk fil xadari, daa nekk ci dëkkam di aji teew, farataal na julli ci moom ñeenti rakka ci julli yañ war di julli ñeenti rakka. Bu fekkee ni ci tukki la, julli ya ñu daan julli ñeenti rakka, nee na Yàlla daf ko farataal ci ni nañu koy julli ñaari rakka. Bu fekkee ni ci jamonoy xawfu la, ñu cay julli benn rakka. Loola it dafa am ci anamu xawfu goo xam ni am na riwaaya yu ñëw ci julli benn rakka ci xawf, ndax xawf am na juróom benni façon yi jullin gu ñu koy jullee yu bokkut, juróom benni façon yi jullin. Bokk na ci façon yi jullit yooyu julli benn ràkka, donte sax mazhabu Malik jëlul julli benn ràkka googa, waaye rek pour jàng, pour mottali xadiis bi na mu rotee. Ya'la ibnu Umayya it nee na masoon na wax Umar ibnul Xattaab ne ko wàññi gii ngeen di wàññi julli, fekk mu nekkoon ak tukki, booba Omar mooy xalifa, mu nekkoon ak Umar ibnul Xattaab ci aw tukki, Omar di wàññi julli. Moom ba mu jàngee laaya ja, moom Ya'la ibnu Umayya, mu gis ni kat Yàlla kat ba muy autorisé di joxe ndigal ci ni manees naa wàññi julli, da koo tënkoon ci bu fekkee ni yoon wi neexul, da ngeen ragal dafa am fitna su nekk ci kaw yoon wi, bu boobaa mën ngeen wàññi julli. Noona la dégge woon. Moo tax mu ne Omar, Yàlla kat dafa wax ni fa laysa alaykum junaaxun an taqsuru min alsalaati in xiftum an yaftinakum alladina kafaru faqad amina annaasu. Léegi nag ragalatuñu dara, ndax gox bi aljaziratul arabiya ñun ñoo fi man, léegi ñoo fi moom, ragalatuñu dara. Kon julli gi, wàññi julli gi, lu tax ñu koy def? Ba mu waxee loolu Omar ibnul Xataab, Omar da ko tontu ne ko ajibtu mimma ujibta minhu, fa sa'altu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama fa qaala sadaqatun tasaddaqa allahu biha alaykum faqbalu sadaqata. Mu ne ko lii la jaaxal nii day ca na nga dégg aaya ba, man it nii la ma jaaxale woon. Ginnaaw bi Yàlla defee jaziratul arabiya lislaam not fa, Ci jamono yonent bi wa ba yonent baa nga fa, teewul mu daa wàññi julli. Lii la ci jaaxal, moo ma ci jaaxaloon ba ma laaj ko moom yonent bi, waaye la ma yonent bi tontu mooy ni sarax la su leen Yàlla sarax, aw ak woyofal la woon booba, waaye gannaaw ba am nu ñëwee, ba sécurité ñëwee, ak sarax la gu leen Yàlla sarax. Te bu ngeen saraxee Yàlla, bu ngeen saraxee ngir Yàlla, da ngeen di bëgg mu nangu ko, kon yéen it nangul leen Yàlla saraxam gii mu leen sarax. Mu ne loolu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu woon. Xadisu Aïcha it ñëw mu ciy wax ni furidati salaatu rak'atayni rak'atayni fi lxadari wa safar, fa uqirrat salaatu safari wa ziida fi salaati alxadar. Aïcha nee na ba Yàlla di farataal julli, da koo farataaloon ñaari ràkka ñaari ràkka ci njëlbeen ga lislaam wàcce, ba julli wàccee. Ñaari ràkka ñaari ràkka, yaa xam kuy tukki la wala ku ne ca këram la, ñaari ràkka ñaari ràkka la woon. Jamono dox nag ba Yàlla yokk julli aji teew def ko ñeent, julli aji tukki mu wocc ko ca ñaar ya nga xam ni moo ca doonoon cosaan. Lii xadiisu Aïcha la bu wér la isnaadan, waaye Ibnu Abdil Bar moom nee na xadis bi da koo jaaxal. Mu ne xadis bi jaaxal na ko lool ba jàppul ni xadis bu sax la ca Aïcha, ndax taarix wonewul benn yoon ne daan nañu julli ñaari ràkk ba at sàngam lañu yokk julli mu jóge ci ñaari ràkk dem ci ñeenti ràkk. Nee na taarixul islaam wonewu ko benn yoon. Moo tax Ibnu Abdul Bar ci Tamhid ak ci Listiskaar ma zaala yashukku fi hada al xadis, da ciy sikki sàkka saa su ne. Nee na xadas bu rëyee noonu, bu rëyee noonu bu amoon danañ ko bind, am na bis sàngam, dat sàngam, ba ñuy taxawil xibla bi, dat beeg lépp xam nañ ko. Yu bari ci nawaasix, naasix wal mansuux, yu ci baree baree bari date nañ ko, xam nañu jan jamono la. Mu ne waaye xadis bii doonte nag ala sinaati al xadisiya, ci wàllu càmbar xadis isnaadan ba xam wér na wala wérut, wér na, waaye jaaxal na ko lool, jàppul ne xadis bi daal am na cosaan. Ala kulli xaal, waaye lii mooy aslu ci wàllu wàññi julli. Beneen bi it Ibnu Abdul Bar teg na ko ci ne bu fekkoon ni cosaan la mooy ñaari rakka, kon du waxee ni wàññi, ndax bu ñu nee wàññi rek da ngaa jóge ci la gën a bari wàcc ci suuf, te Yàlla dafa ne ngeen wàññi julli. Kon ñeent mooy cosaan, wàññi gi mooy li nga xam ne dafa juux fekk ci ñeent yi, ñu may ko ci ko ñu may ko koo xam ni dafa nekk ci tukki. Alqaadi Abdul Wahab it bokk ci magi madhab bi, nga xam ni bokk na ci ñi sëyale diggante madaarisi madhabi Malik, ponkal mu rëy la ci madhabu Malik boo xam ne néew na ci ay moroom, liggéey ci liggéey yu rëy, ndax booba madaarisi madhab Malik dañu amoon ku ci nekk am loo jagoo ci wàllum njàng, ci téere ya nga daan sukkandikoo. Ñii di sukkandikoo al mudawwana, ñii di sukkandikoo al utabi, ñii di sukkandikoo ci al mawaziya, ñii di sukkandikoo ci al waadixa, ñii di sukkandikoo ci al majmua bu Ibnu Abdus. Ku ci nekk amoon téere, waaye moom moo fexe ba dajale téere yooya yépp ci ay taalifam. Qaadi Abdul Wahab al Baghdadi ku yàgg la nag, ndax 422 la faatu, du nitu tey, ëpp na junniyaat bi mu faatoog léegi. Moom nee na bokk na ci ay dalil yi wane ni julli mënees na ko wàññi xadiisu Anas gi mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na inna Allaha taala wadaa chatra salaati aw nisfa salaati wa sawma an il musaafiri wa an il murdii aw il xubla, thumma qaala wala xilaafa fi dalik, wa naqalahu Ibnu almundir fi lijmaa wa nawawi fi lmajmuu. Alqaadi Abdul Wahab nee na bokk na ci liy tegtale ne julli sañees na ko wàññi mooy ni xadiisu Anas bii wax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla day wàññil na leen genn wàllu julli, wàññil na leen it, wàññil na it, teggi na it ak woor ci aji tukki comme ni mu ko teggee ci kuy nàmpal wala ku ëmb. Mu teg ci moom alqaadi Abdul Wahab ne wuute amul ci yii mu wax nii ne aji tukki ji sañ naa wàññi julli, waaye sañ naa bañ a woor, waaye it kuy nàmpal ak jigéen ju ëmb sañ naa bañ a woor. Lii mu wax ni it Ibnu Munzir toxal na ko ne ijmaa da caa am, waaye it Nawawi wax na ci Majmuu ne it boroom xam-xam yépp dëppoo nañu ci ni wàññi julli lu ñu sañ a def la.
Bu ñu jógee ci tomb boobu, ñaareelu tomb bi mooy assalawaatul maqsuura, julli yi nga xam ni sañees na leen a wàññi. Julli yi ñu sañ a wàññi weesuwul julli yi nga xam ni ñeenti ràkka la. Ndax wàññi timis dee su ko wàññi, ndax ñetti ràkka la. Boo ko wàññee dafay tóol, te timis mooy witru bëccëg gi, mooy witaru bëccëg gi. Bu ñu ko wàññi woon day doon shafu. Bu ñu ko wàññi woon rek mu doon ñaari ràkka, bu boobaa bëccëg gi du am witr. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallama la mu waxoon ci wàññi julli ak na mu daan wàññee julli musuta jéggi ñetti julli yooyu di tisbaar ak tàkkusaan ak gee. Nee na kon loolu mooy wane ni julli ya ñu sañ a wàññi mooy ñetti julli yooyu. Kon sharia saxu ci benn yoon ne suba dañ koy wàññi wala timis dañ koy wàññi. Julli ya ñu sañ a wàññi mooy tisbaar ak tàkkusaan ak gee, te danga koy jële ci ñeenti ràkka yóbbu ko ci ñaari ràkka. Wàññin gi it lañu cay wàññi, bu fekkee ni julli la gu mel ni tisbaar ak tàkkusaan, na nga ko daa jullee nga koy jullee booy wàññi, mooy danga koy yelu, waaye ñaari ràkka yu jëkk ya rekk ngay julli, gu ci ne faatiha ngay jàng akub saar. Bu fekkee ni julli gee la nag, na nga ko daan jullee ci biral ko nga koy biral, ñaari ràkka yi jàng ci faatiha akub saar. Julli ak wàññi it nañu koy jooxe wuutewul ak nañuy jooxe julli gu mat. Rukkoo yee tolloo, sujóot yee tolloo, gu ci nekk yaa ngi koy ubbee takbiratul ihram, jàng faatiha akub saar, rukkoo, siggi. Kon nañuy jullee ci julli gu mat, noona la ñuy jullee it ci bu ñuy wàññi julli, lu dut ni ñaari ràkka yu mujj yi doo ko julli. Boo jullee ñaari ràkka def sa tashahud, da ngay sëlmal. Lii wane loolu mooy ni Umar ibnul Xataab wax na ni: saafartu maa annabii sallallahu alayhi wa sallama wa abi Bakrin wa Umara wa Uthmaana, fa kaanu yusalluuna alzuhra wal asra rak'atayn rak'atayn. Kon wàññi ñaari rakka ñaari rakka rek la. Kon julli yooye mooy julli yi ñu sañ a wàññi. Amma xukmu qasri salaa, at tey wàññi julli, lañu cay tënk mooy waxi Ibnu Shaas. Ibnu Shaas, Najm Ibnu Shaas, moom it bokk ci ponkali madhab bi, nga xam ni ci delluwaayu Xalil la bokk ci muxtasar, waaye ci ay delluwaayam la bokk it ci at tawdiix. Mu bind téere bu am solo bu tudd Iqdul Jawahiri Thamina fi madhabi aalimi al Madina. Moom mooy ki nose madhabu Malik ba façon bi ñuy binde tey, tartib bi, Najm Ibnu Shaas mi moo ko def. Ndax mazhab Malik seeni téere lam takun murattaba qabla Ibni Shaas, lépp daan jaxasoo. Boo gisee buñ la waxee mu dawana, ñu ne la al mudawana wal muxtalita. Muxtalita ay masaayil yu jaxasoo la. Boo demee ci Ibnu Rushdi ca albayaan wa tahsil, bu lay wax dafa naan wa fi rasmi kada, maanaam ñëw na ci titre sàngam. Mu dalay wax masalam julli ne la ñëw na ci titre sàngam, nga xam ni ci buyu lay wax masala mii di wax ci wàllu julli. Ba tey bayaan wa tahsil noonu la mel. Kon téere mazhab bi kenn tartibu ko woon, dafa doonoon muxtalit, masailuha muxtalitun baaduha bi baad. Kaka njëkk a def mooy Najm Ibnu Shaas ci Iqdul Jawahiri Thamina. Ba mu koy def it dafa jël téereb Ghazali di Alwajiz, ndax imaam Ghazali moom it na mu mel ci mazhab Shafii, ci téere yi mazhab Shafii yépp ba tey te duuru xawla kitaabil Wajiz lil Ghazali, ndax Muzani moo njëkk a ixtisaar al umm li Shafii. Imaamul Xaramayni ñëw sharxa muxtasarul Muzani ci téereem bi mu tudd Nihayatul Matlab fi dirayatil mazhab, 30 mujallad ak 6. Ghazali ñëw ixtisaar téere bi tudde ko al basit fil mazhab, jëlaat al basit ixtisaaraat ko tudde ko al wasit fil mazhab, jëlaat wasit ixtisaaraat ko nose ko Ci anam goo xam ni nose téere gënu ko, tudde ko alwajiz. Wajiz booba nag, mbooleem ku ñëw ci ginnaawam ci mazhab Shafii, ci tënkinu wajiz ngay, ci wajiz ngay liggéey, imma ixtisaar ko wala sharx ko. Téere Shafii yépp ci wajiz la ñu tënku. Léegi Najm Ibnu Shaas bi mu ñëwee dafa gis ni wajiz bii kat nose bi bu mazhab Malik amoon nose bu mel nii, ci la jël masailu mazhab Malik yépp nose ko ala tartibil wajiz lil Ghazali. Kon ku am solo la. Xalil ak yépp seen tartib tartibu wajiz la lil Ghazali, ndax Ibnu Shaas la ñu roy ci tartibam, te Ibnu Shaas Ghazali la roy ci tartibam ci alwajiz. Kon Ibnu Shaas it mu doon téere bu am solo, nga xam ni am nañu ne sax moom la Ibnu Xaajib ixtisaar, Xalil ixtisaar Ibnu Xaajib. Moom Ibnu Shaas nee na: wa qad ixtalafat aqwaalu ahli almadhabi wa riwaayatuhum fi xukmi alqasri ala xamsati aqwaal. Génnul mazhab bi, comme ni ñu ko waxee woon, du ñu génn mazhab bi insha Allah. Waaye Ibnu Shaas tënk na wax yi am ci mazhab bi ci attey xasru, attey wàññi julli. Nee na juróomi wax a ci am. Bi ci jëkk mooy innahu waajib. Nee na wàññi julli ci ku tukki, am na ay boroom xam-xamu mazhabu Malik yu ne wàññi julli waajib la, wàññi julli farata la. Ibnu Shaas nee na loola day ñu ngi ko jële ci, solo nañ ko ci Ashhab, taalibeb Malik la bu jànge ci moom mubasharatan, mu ne wàññi julli farata la. Alqaadi Ismaayil nga xam ni mooy jiite madrasatu Malik ca Bagdaad ca Iraq, moom it nee na wàññi julli ci aji tukki farata la. Ibnu Suxnuun, Suxnuun menn mi ñu xam doom ja, moom it min fuqahaa il madhab al mutaqaddimin nit nee na wàññi julli ci aji tukki farata la. Moom nii la Ibnu Shaas tëggee. Waaye nag Ibnu Rushdi nag daa ñëw ne Ibnu Shaas nii mu waxe fii du nii, Ashhab waxul lii mu wax. Dafa ne Ashhab waxu ko, dafa am kuñ naan Abu Bakr ibnul Jaham, bokk ci boroom xam-xami mazhab bi, moom moo juum ci Ashhab, moo juum ci Ashhab. Moo tax Ibnu Rushdi al Jadd nee na wa Abu Bakr ibnul Jaham huwa alladi qaala inna Ashhaba rawa dalik, qaala wala yujadu li Malik fi lmadhab wala li ahadin min ashaabihi alqawlu bil wujub. Nee na Abu Bakr ibnul Jahm moo ko askane Ashhab. Nee na waaye Malik waxu ko, te kenn it waxu ko ci mazhab bi ne wàññi julli farata la. Mu ne Malik la Ashhab wax ni moom la Malik wax mooy ni inna fardal musaafiri rakaataan. Xam nga ñaar yooyu daa wuute, xasru salaati farida ak fardul musaafiri rakaataan. Kon Ibnul Jahm loolu la dégg, jàpp ni Ashhab dafa toxale ci Malik ne wàññi julli farata la. Ibnu Rushdi moo ko tasxiix. Nee na lii la Ashhab wax ne Malik dafa ne faratay aji tukki mooy ñaari ràkk, waaye waxul ni ku tukki farata la ci yow nga julli ñaari ràkka waloo julli ñeenti ràkka. Maazari yi tamit teg ci ni wa ila wujubihi maala Muhammad ibnul Mawaz, ci ñi bind juróomi téere yi ëpp solo ci mazhab bi la bokk, muy almawaziya. Maazari mi Xalil di tudd, wa bil qawli lil Maazari, moom wax na ci sharxu talxiin ne Ibnul Mawazid ca loola la xaw a jeng jëm ca, mooy ni alqasru fi lil musaafiri waajib. Alqaadi Abdul Wahab it wax na ni lu baree bari ci mazhabu wa ci waa Bagdaad, ci maalikiya yi dëkke Bagdaad, yi féete Bagdaad, nee nañu it wàññi julli ci aji tukki farata la. Ndax lan? Ndax seen sëriñ ka indi mazhab Malik ca Bagdaad muy Ismaayil al Qaadi, moom loola la daan wax. Kon loolu mooy wax ju jëkk ji ci biir mazhab bi ci attey wàññi julli ci aji tukki. Ñaareelu wax ja mooy innahu sunnatun muakkada. Am nañu ne wàññi julli sunna su feddaliku la. Boo demee ci Dasuuqi ci xaashiya ala Dirdir ala Muxtasar Xalil, ba mu indee wax ji daf caa teg ni wa huwa raajix. Nee na lii mooy li wér, mooy li lëng fil madhabil maliki, ne wàññi julli du farata waaye sunna la su feddaliku.
Alqaadi Iyaad moom it teg ci ni huwa almashhuuru min madhabi Malik wa aktharu ashaabihi wa aktharu alulamaai min alsalafi walxalaf. Nee na nekku wàññi julli di sunna su feddaliku. Qaadi Iyaad nee na mi ngi koy waxe ci at tanbihaatu almustambata ala masaili almudawanati walmuxtalita. Moom Qaadi Iyaad nee na wàññi julli la ca wér ci madhab Malik gën caa siiw mooy ni sunna su feddaliku la. Nee na loolooy li siiw ci mazhab bi, loola moom la ëpp ci taalibey Maalik yi wax, la ëpp ci ulamaa u salafi wal xalafit loola la ñu wax. Ibnu Arafa it nee na loolu mooy li wér. Ibnu Abdil Barr it nee na loola mooy li wér, mooy ni du farata waaye sunna su feddaliku la. Alqaadi Abdul Wahab wax ni bokk na ci liy wane ni wàññi julli du farata, sunna su feddaliku la, mooy Yàlla dafa ne fa laysa aleykum junaaxun an taqsuru min alsalaa, aayul ci yéen ngeen wàññi julli. Te nee na wa hadihi ibaaratu lmubaaxi duna alfard, nee na loo xam ni mubaax la, loola la ñuy wax ni laysa aleykum junaaxun, kon loolay wane ni rek du farata. Bokk na ci it ci lii wane ni sunna la du farata waxi Anas Ibnu Malik jamu wax ni kunna nusaafiru maa annabi sallallahu alayhi wa sallam fa minna al muqassir wa minna al mutim fala yaciibu baaduna ala al baad. Anas nee na daan nañu ànd ak yonent bi di tukki, ñii di wàññi seen julli, ñii di motal seen julli, te kenn du ayibal moroom. Kon loolay day wane ni bu doon farata kenn du saña wàññi ci bu fekkee ni yaa ngi tukki, surtout ñi ànd ak yonent bi. Xadis boobu it doon xadis bu wér. Ba tey Xaadi Abdul Wahab teg na ci ni wali anna asxaabana qad ajaazu lil musaafiri an yusallu xalfa al muqiim wa yutimma alsalaa, fa law kaana farduhu alqasru lama jaaza lahu al itmaam. Nee na lii wane it ni sunna la du farata. Nee na sunu gaañi te mooy maalikiya yi, ñoom ñépp dëppoo nañu ci ni dagan na ci aji tukki mu julli ci gannaawu ku sax di matal, mu ànd ak moom motal julleem topp ca gannaawam. Nee na bu fekkoon ni farata la mu wàññi julli, bu boobaa du dagan ci moom mu julli ci kenn koo xam ni da mu julli ci gannaawu koo xam ni day motal julleem. Nee na bu boobaa loolu du dagan. Ba tey ñëw na ci al irshaad bu Ibnu Askar, moom it min al kutubi al mu'tamada lada al malikiya. Ñëw na it ci alkaafi bu Ibnu Abdil Bar, ñëw na it ci al risala bu Ibnu Abi Zayd al Qayrawaani. Nee na al qasru fi safari sunnatun muakkada, ñoom ñépp wax nañ loolu. Wa annahu al mashhuuru min al aqwaal fi rubaiya. Li wér doon al ashhar ci mazhabu Malik mooy ni wàññi julli ci aji tukki sunna su feddaliku la, du farata, waaye it woyoful, du mustahab bi it yem ci. Ba tey Ibnu Rushd teg ci ni bokk na ci lii wane ni sunna la mooy xadiisu Omar jamu waxoon ni yonent bi moo ko waxoon ne ko sadaqatun tasaddaqa allahu biha aleykum faqbalu sadaqatahu, sarax la su leen Yàlla sarax, nangu leen sarax ja. Te mu ne ku ñu sarax du farata ci yow nga nangu sarax sa. Nit mën naa ñëw sarax la nga ne ko baax na, comme ku ñu sarax du force nga jël lañu la sarax, kon du force ci ku tukki mu julli mu wàññi julli ga. Nee na loola day wane ni kon sunna su feddaliku la, waaye it du farata. Ba tey boo demee ci riwaayaatu Muwatta, riwaayat Abu Mus'ab Zuhri, moom wax na ni wa qasru salaati ala madhabi Malik wa jamici asxaabihi sunnatun min assunani al axdu biha fadila wa tarkuha gayru xatia. Abu Mus'ab Zuhri loolu la wax, te taalibeeb Malik la, bokk na ci ñi solo ci moom Muwatta, ba Muwatta am sax mool nañ ko Muwatta Abi Mus'ab Zuhri, mooy Muwatta sax bi gën a yaatu ci Muwatta yi.
Moom nee na wàññi julli ci mazhabu Malik ak mbooleem ay taalibeem sunna la su bokk ci sunna yi. Ku ko jàpp, ku ko def, def nga lu baax, waaye ku wàññiwul julli it defoo lu ñaaw, defoo lu ñaaw. Ñàkk a wàññi du ñaawteef, bu doon farata kon day doon ñaawteef. Kon loola mooy ñaareelu wax ji ci mazhabu Malik. Ñetteelu wax ji mooy huwa mustahab. Am na boroom xam-xam ñu ne dañ koo sopp. Loola Dasuuxi toxal na ko ci xaasiyaam ala asharhi al kabir li Dirdiir. Boo demee ci Muhammad Elish it ci Minahul Jalil indi na wax jooju. Boo demee ci Ibnu Juzay al-Ghirnaati it indi na ko ci alqawaaninul fiqhiya. Nee na wax jooja it ka ko wax mooy al Abhari, Abu Bakr al Abhari. Moom it dafa bokk ci malikiyatul Baghdad, di sëriñub alqaadi Abdul Wahab. Abhari moom nee na mustahab la, du sunna mu akkada, te moom it ci ponki madhab bi la bokk, ci ponkali madhab bi la bokk. Abu Xattaab ar-Ruayni toxale na ko ci moom it ci Mawaahibul Jalil. Al Amir Muhammadul Amir it indi na wax jooju ci al Iklil fi sharxi Muxtasari Xalil. Bokkul ak Jawahirul Iklil. Jawahirul Iklil Muhammad Abdou Sami Salih Abdou Sami al Abi al Azhari moo ko bind, waaye al Iklil boobu Muhammadul Amir moo ko bind. Kon loolooy ñetteelu wax ji. La ñu seetlu mooy kenn la ñu gis ci mazhabu Malik ku ko wax, te mooy alqaadi Abu Bakr al Abhari. Ñeenteelu wax ja mooy wàññi julli mu baax la, daa dagan rek, amul ngeneel lu ca ne, matal ak wàññi ñooyam ci aji tukki, ngeneel amu ca. Wax jooja it Dasuuqi indi na ko ci xaashiya ba mu def ala asharhil kabir li Dirdiir ala Muxtasar Xalil. Boo demee ci Ibnu Juzay moom it indi na wax jooju ci alqawaaninul fiqhiya. Xattaab it indi na ko, toxal ko ci Mawaahibul Jalil. Abul Walid al Baaji wax na ko it ci almuntaqa, waaye wax ji li ci xaw a teey xel tuuti mooy ni askanee wuñ ko kenn. Baaji ba mu koy indi rek dafa ne an baadi ashaabi Malik, ci lenn ci taalibey Malik ya, waaye waxul kan la ci taalibeem ya. Moo tax wax ji bokk na ci wax yi ca gën a daif ci wàllu àttey wàññi julli. Juróomeelu wax ja, te mooy wax ju mujj ja ci àttey wàññi julli, mooy ñi wax ci boroom xam-xami maalikiya yi ne ruxsa la ak woyofal la rek akuk yaatal. Loola it Ibnu Juzay indi na ko, ndax dafa wax ni ixtalafa alladina ra'awhu ruxsatan wa tawsiatan fi l afdali min dalik, fa minhum man ra'a al qasra afdal, wa minhum man ra'a al itmaama afdal, wa minhum man xayyara bayna al amrayni min gayri an yufaddila ahadahuma ala saaxibi. Ibnu Juzay nee na boroom xam-xam yi gis ni ci mazhabu Maalik, ñi gis ni aw ku woyofal la rek akuk yaatalu ko ku jàppandal, ñoom ci seen bopp wuute nañu, waaye ci li gën, ndax wàññi gaa gën wala matal julli gaa gën. Mu ne am na ci ñoom ñu gis ni wàññi gaa gën, am ci ñoom ñu gis ni motal a gën, am ci ñoom ñu ne loo def baax na ci ñaar yooyu. Kon lii lépp ci biir mazhabu Maalik la, waaye waxoon nañ leen ni ñaareelu wax ja mooy wax ja ca gën a wér, mooy wax ja lëng, mooy wax ja mashhuur, te mooy ni sunna la muakkada. Ba tey ci wàllu àttey wàññi julli, daf ci am ay masala yu bari yoo xam ni dañuy fàqe ci masala yi àttey wàññi julli. Bari na lool, waaye danañ ci tànn ñeenti masala, mu doon masala yoo xam ni ñoo ëpp li muy gaar nit te ñuy aju ci àttey wàññi julli. Bi ci jëkk mooy ni ida atamma al musaafiru salaat fa yundar ida ftataxa salaata bi niyati al itmaami mutaammidan aw jaahilan aw naasiyan acaada fi lwaqt. Wa amma in ahrama bi niyati alqasri summa atamma aamidan fa qawlaan. Boroom xam-xam yi wuute nañu ci wàll woowu, ci àttey aji tukki ji nga xam ni dafa matal julli. Ñu ne dañuy xool bu fekkee ni ba muy tàmbali julli ga dafa yéene woon motal julli ga, waaye yéene ga moo tey ci yéeney motal julli ga, Wala mu réere attey motal julli ci aji tukki, wala mu fàtte attey motal julli ci aji tukki, nee na boroom xam-xam yi ñu bari ci mazhab bi nee nañ dafay baamuwaat julleem. Waaye bu fekkee ni dafa ihraam xarmal julli, te ba mu koy def la mu ci yéene mooy wàññi, waaye gannaaw gi mu ne ah naa continuer rek mottali julli ga def ko ñeenti ràkka, boroom xam-xamu maalikee yi wuute nañ ci la qawlayn. Benn bi mooy ni yuiidu fi l waqti wa ba'da al waqt, mooy ne xatman comme ba muy dugg ci julli ga wàññi la yéene woon, dem ba ci biir mu def ko mu mottali ñeenti ràkka, am na ñu ne dafay baamuwaat julli ga bu dee waxtu julli ga génnul wala sax waxtu julli wa génn na, xatman dafay wàññi, dafay baamuwaat julli ga. Am na ñu wax loolu ci mazhab Malik. Am na ñu ne déedéet, yuiidu fil waqti, dafay baamuwaat julli ga rek ci biir waxtu wi, bu waxtu wa weesoo laa yuiidul assalaa. Te Laxdari waxoon na wa kullu iaadatin fi l waqti fa hiya mustahaba aw sunna. Baamu bu ñu la waxee ni lii da nga koy baamu ci waxtu wi rek, mooy kon lañ lay def loo du farata ci yow. Ñeene nañ day baamu fil waqti wa xaarijal waqt baadal waqt, am nañu ne dafay baamu fil waqti faqat. Kon loolu day wane ni baamuwaat ga muy baamu julli ga du farata ci moom, waaye dañ koo sopp rek ci moom. Bu fekkee ni nag dafa xarmal dugg ci julli gi yéene yi wàññi, waaye mu juum motal julli ga, bu boobaa boroom xam-xam maalike yi wax nañ ci ñetti wax. Benn bi mooy yasjudu ba'da salaami li sahwi wa tujzi'uhu salaatu, dafay sujjóot ba'da salaam waaye julli ga doy na ko. Bu fekkee ni am nañu ne àtteem mooy innahu yu'iidu fi l waqti wa ba'dahu li kasrati sahwi, dafay baamuwaat julli ga ci biir waxtu wi ak bu waxtu wi jeexee, ndax la mu juum dafa bari. Ndax ku war a julli ñaar julli ñeent, ñaar ya nga ca teg bari na, kon laa budda an tuida salaata fi l waqti wa xaarij al waqt. Am nañu ne innahu yuiidu fi l waqti faqat. Kon lii mooy yi ñu wax ci masala moomu. Ñaareel bi, ida salla muqiimun xalfa musaafir, koo xam ni muqiim la julli ci ginnaawuk aji tukki. Boo demee ci qaadi Abdul Wahab ak Ibnu Juzay wax nañu ni al muqiimu ida iqtada bil musaafiri atamma al muqiimu baada salaami al musaafir. Yow muqiim nga, boo jullee ci ginnaawu koo xam ni musaafir la, aji tukki la, bu sëlmalee yow da ngay jóg mottali sa julli. Lam nga xam ni moo la faatoon, moo la dese woon ca julli ga, danga koy mottali. Waaye teewul boo demee ci diir ci Aqrabul Masaalik mi ngi lay wax ni wa kuriha iqtidaau musa muqiimin bi musaafir. Nee na ànd ak loola yépp sib nañu ab muqiim koo xam ni mi ngi sax, mi ngi ci dëkkuwaayam di julli ci ginnaawu koo xam ni dafay julli julli aji tukki. Waaye bu fekkee ni nag julli nga ci ginnaawam, bu boobaa jógal nga mottali sa julli. Ñetteelu masala mooy ida salla musaafirun xalfa muqiimin fa arbaatu aqwaal. Bu fekkee ni kii ab musaafir la, dafay julli ci ginnaawu muqiim, boroom xam-xam yi wax nañ ci ñeenti wax. Alqaadi Abdul Wahab wax na yépp ci talqiin. Nee na wax bu njëkk ja mooy salaatuhu jaizatun fil wajhayni, nee na julleem dana dagan ci ñaari anam yépp. Ñaareel ba mooy salaatuhu fasudat fil wajhayni, ñaari anam yépp julleem ga yàqu na. Al musaafir ida salla xalfa muqiim. Kon loola mooy ñeenti wax yañu ca wax. Ba ca jëkk mooy julli ga baax na ak nu mu ko mën a defee. Am nañu ne julli ga yàqu na ak nu mu ko mën a defee, dafa war a baamuwaat. Waaye ñetteelu wax ja it mooy ni in zannahu musaafiran fa alfaahu muqiiman jaazat salaatu. Bu fekkee ni da nga jortu woon ni aji tukki la, nga doon aji tukki julli ca gannaawam, fekk ni moom du aji tukki, bu boobaa sa julli googu wér na, baax na. Bu fekkee ni ba ngay julli ci ginnaawam da nga jàppoon ni xamoon nga ni kii muqiim la, nga jàppoon ni muqiim la, aji sax la ci dëkkuwaayam, waaye ci biir julli gi nga seete ni nga xame ni ndeketeb musaafir la, bu boobaa julli ga dafay yàqu, da ngay baamuwaat sa julli.
Am na ñoo xam ne nee nañu aks bi julli ga du yàqu. Ñeenteelu masala mooy ida salla musaafirun xalfa musaafir, aji tukki guy wàññi bu jullee ci ginnaawu aji tukki buy wàññi. Qaadi Abdul Wahab wax na ci talxiin ni ida iqtadaa bi musaafirin mislihi fa atamma al imaamu salaata fala yatbauhu li muxaalafatihi sunna. Nee na bu fekkee ni aji tukki la guy julli ci gannaawuk aji tukki, mu war a ñu sopp ci moom, sunnaal ci moom mu wàññi moom imaam bi, imaam bi dal di wéy julli ñeenti rakka. Nee na yow mii di aji tukki ni moom di julli ci ginnaawam, bul ànd ak moom. Bu dee mottali na julleem, nee na bu ko topp ndax dafa wuuteeg sunna. Bu boobaa yow aji tukki ji di julli ci ginnaawu aji tukki gu continuer di motal julleem, ñaari choix nga am. Bi ci jëkk, an yantadira al imaama li yusallima maa aw yusallima huwa munfaridan wa yaxruju min assalaa. Nee na bu boobaa bu defee tashahudam bu jëkk bay jóg, yow da ngay toog xaar ko, bu mottalee julleem bay sëlmal nga sëlmal ànd ak moom. Bu la neexee it nga dagg julli ga, génn ci julli ga, sëlmal dem sa yoon. Boo demee ci Ibnu Rushd it ci almuqaddimaat almumahidaat mu ngi cay wax ni ida salla almusaafiru bi musaafiriina rak'atayn thumma qaama li itmaami salaa faqad ixtulifa fi ma yasnau alqawmu xalfahu ala thalathati aqwaal. Aji mottali, aji tukki di julli ci gannaawu aji tukki, mu julli ñaari ràkka jóg bëgg a continuer, nee na it ñetti wax a ci am. Ga ca jëkk, yusallimuuna li anfusihim wa yansarifuun, ku nekk day sëlmalal sa bopp dem. Am na ñu ne yuqaddimuuna man yusallimu bihim, dañuy jiital ci seen biir ñoom maamum ya ku leen di kuy sëlmal ñu sëlmal topp ko. Am na ñu ne yantadiruunahu xatta yutimma salaa fa yusallimuuna bi salaame, dañuy xaar ba mu mottali, bu sëlmalee ñu sëlmal. Am na ñu ne yattabiuunahu wa yuiiduuna salaa, am na ñu ne dañuy topp ànd ak moom julli, bu ñu noppee baa mu waat julli ga fil waqti. Loola kon ay ñeenti masala la yoo xam ni tatafarrau an xukmi al qasri wa al itmaam ci julli. Ñu dem ci ñetteel bi mooy shurutul qasri, charti ak wàññi. Boroom xam-xami madhabu Malik nee nañu wàññi dafa am juróom benni charte. Charte ba ca jëkk mooy tuulu safar, tukki ba na doon tukki bu yàgg, tukki bu gudd bopp na doon tukki boo xam ni tukki bu gudd la, tukki bu gàtt deesu ca wàññi julli. Ibnu Rushd nee na boroom xam-xam yi wuute nañu ci distance, ci dayo boo xam ni manees na ci wàññee julli wala sañees na ci wàññi julli. Wuute nañ ci lu bari lool, waaye nag nee na madhabu Malik moom la mu wax, Malik saxal na ko ci almuwatta, te loola mooy Malik nee na annahu balagahu an Abdillah Ibni Abbas kaana yaqsuru salaata fi misli ma bayna Makkata wa Taif. Nee na Abdullah Ibnu Abbas daan na wàññi julli bu masaa tukki diggante bu toll ni distance bu toll ni Makka ak Taïf. Te Makka ak Taïf boo duggee ci GPS dana la wax ni 92 kilomètres la. Diggante Makka ak Taïf 90 kilomètres la ak ñaar. Nee na Ibnu Abbas daan na wàññi ci diggante booba. Kon loola mënees na cee jële benn xam-xam ci point boo xam ni as diggante soo xam ni sañees na ci wàññi julli 92 kilomètres, kon sañees na cee wàññi julli. Te buggu la wax ni ci diggante boobu rek la ñuy wàññi julli, waaye daf la bëgg a wan ni sañees naa wàññi julli ci 92 kilomètres, ndax Ibnu Abbas da ci daan wàññi julli. Mu waxati ba tey wa fi misli ma bayna Makkata wa Usfaan. Nee na saxe na it ni Ibnu Abbas daan na wàññi julli ci diggante bu tolloog Makka ak Usfaan. Boo duggee ci GPS bi laaj ko diggante Makka ak Usfaan, dana la indil 75 kilomètres, 70 kilomètres ak juróom. Loolu la muy tekki ba tey mooy diggante la boo xam ne sañees na cee wàññi julli, ndax Ibnu Abbas daan na wàññi julli ci diggante bu toll noonu. Mu dellu waxati ni wa fi misli ma bayna Makkata wa Jidda. Nee na Ibnu Abbas daan na wàññi julli ci diggante bu toll ni Makka ak Jidda.
Te boo xoolee Màkka ak Jidda 82 kilomètres la. Kon yii jëlewuñu ci luy xadd bi dabt ni diggante bu toll nii rek lañu war a wàññi julli, waaye la mu la bëgg a xamal mooy diggante bu toll nii sañees na cee wàññi julli, ndax Ibnu Abbas la ci daan wàññi julli. Moo tax Malik teg ci ni, li yépp waxi Malik la, Malik teg ci ni wa dalika arbaatu burut, mooy tolloog ñeenti barit. Wa dalika ahabbu ma tuqsaru ilayya fihi salaa. Li ma gën a sopp ci diggante boo xam ni ku ko tukki mën nga caa wàññi julli, nee na mooy diggante yu toll nii. Kon masaafatul xasri, distance wàññi julli bi nga xam ni moom la ñu limité ci madhabu Malik, 10 farsax la ak juróom benn, te 10 farsax ak juróom benn mooy ñeenti barit, comme ni ko Dir waxe ni wal baridu arbaatu farasix wal farsaxu salaasatu amyaal wa masaafatul qasri 16 farsaxan 48 miilan wa huwa al mashhur. Kon diggante bu toll nii di 48 000, donte mille sax nag am nay wuute gu ca am entre 1800 mètres, 1600 mètres, 1500, 1200 mètres. Waaye boo demee ci GPS bi it la ñu tànn nga xam ni aalamiyan moom la ñuy doxe tey ci nattuwaayu àddina bi tey, 1600 mètres la, 1600 mètres. Donte ci mazhab bi bu yàgg am nañu wax lu yées loola, même 1200 mètres, am nañu wax it lu ko ëpp tuuti, loola yëpp am na. Waaye almuhim taqrib yi, ala wajhi taqrib, diggante 75 kilomètres ba quatre ba jëm kaw, diggante la boo xam ne sañees na cee wàññi julli. Cheikh Ahmad Dirdir ca Aqrabul Masalik nee na la wa huwa al mashhur. Alqaadi Abdul Wahab ba tey mi ngi lay wax ni lu yées loolu, lu tolloog benn farsax, te farsax mooy 3 mille, à peu près 5 kilomètre jàpp 6 kilomètre. Alqaadi Abdul Wahab nee na lu toll noonu laa mashaqata fiihi, fa huwa kat tawaafi fi sikakil madinati. Nee na lu toll noonu amut jafe-jafe, amut xat-xat gu ca ne, dafa mel ni nga nekk ci benn dëkk, ndax da nga nekk ci benn dëkk boo xam ni dëkk bi ci boppam am na lu ëpp 6 kilomètre ci biir dëkk bi, da nga ko ci dox. Touba rek am na ci diggante yoo xam ne jege na 20 kilomètre bu ko ëppee, waaye feeg yaa ngi ci biir Touba munoo wàññi julli. Kon nee na diggante boo xam ne yaa ngi ci biirub dëkk, donte dëkk ba sax dafa mot 100 kilomètre, génnuloo dëkk ba, bu boobaa yaa ngi ci biir dëkk bi, sañuloo wàññi julli ak waa côté boo mën a dem ci biir dëkk ba. Boo demee ci Dasuqi mi ngi lay wax ni ci xaashiyaam fala yaqsuru ahadun xatta takuna masafatuhu 48 miilan fa saaidan fi safarin waaxid. Nee na kenn sañ ta wàññi julli lu dul distance bu toll nii 40 mille ak juróom-ñett, 40 mille ak juróom-ñett, te loola mooy toll taqriban 75 jàpp 82 kilomètres. Diggante boobu mooy 40 mille ak juróom-ñett. Nee na nag wala lu ko ëpp ci wenn tukki nag, na doon tukki boo xam ni benn wenn yoon wi la. Boo jóge wen fii ne naa dem Ngaabu, jóge Ngaabu sa xel ne naa continuer dem ba Daarul Xafuur, sa xel ne ah naa continuer dem Njaareem di randu, donte da ngaa def 1000 kilomètre, waaye comme jóg gu jëkk ga amut benn distance boo xam ni ba ngay jóg yéene ngaa dox lu toll ci 48 000 wala 75 kilomètres alal aqal. Kon ku jóge woon fii di dem bëgg ko def ay étape ne naa dem Daarul Muxti, fa nga moo la tax a jóg, nga dem daaru yoonu Louga fekk la fa, wala ngay randu di randu di randu kilomètres ya lu mu bari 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 doo wàññi julli, maa daama amu ci randu goo xam ni fa ngay jógee fa nga jëm motul distance bii ñu wax mooy distance wu 40 mille ak juróom-ñett. Moo tax mu ne fii safarin waaxid, ci benn tukki. Waaye tukki bu randatu, tukki boo xam ne ay étape ay étape la, bu boobaa te nga jub te jubluwoo woon fa gën a sori, bu boobaa doo wàññi julli. Amaa bu fekkee ne yaa ngi dem Dakar waaye am yéene ni da ngay jaar Njaareem, boo jógee Njaareem am loo fay dox, jóge fa jaar Bambey, bu boobaa mën nga di wàññi, ndax jubluwaay ca cosaan mooy Dakar nga jublu. Waaye bu fekkee ni Njaareem la tax a jóg, bu boobaa doo mën a wàññi julli. Nga dem Njaareem yoonu Bambey fekk la fa, Dem Bambey far yoonu Khombole fekk la fa, dem Khombole yoonu Cees fekk la fa, ngay randu ba yegg Dakar. Boobaa amul diggante benn boo xam ne sañ nga caa wàññi julli. Moo tax mu ne fii safarin waaxid, noona it la ko Ibnu Abdul Barr waxe fil Kaafi. Kon ba tey li aju ci distance boobu, boroom xam-xami madhab bi wax nañu ci. Ibnu Rushd nee na: fa in qassara fi ma duna 48 miilan fala iaadata alayhi fi ma baynahu wa bayna al 40 miilan, fa in qassara fi ma duna al 40 fa qawlaani. Ibnu Rushd nee na lu jëkk loola sax dafa indi wuute bi am ci mille nan lay toll, ñaata ziraa la. Ngir sóoraale wuute boobu tax na mu wax ni bu fekkee ni comme la gën a bari ci li ñu wax ni arbaat burut noonu lay toll, mooy 48 mil la gën a bari ca lañ ca wax. Am na ñu wax la ko lu ko yées, mooy 36 mil. Donte la gën a wér mooy 48 mil ca la ñuy wàññee julli. Waaye nag ngir sóoraale ñi nga xam ne dañ ne 36 mil manees na caa wàññi julli, moo tax Ibnu Rushd di wax la ni ku julli ci lu yées 30 mil, 48 mil, bu boobaa amu doo baamuwaat julli ga, muraatan lil xilaaf al madhabi. Boobaa doo wàññi julli ga, doo baamuwaat julli ga. Waaye nag bu yéesee 36 mil, bu boobaa wàññi baamuwaat julli ga, iaada julli ga dalay war bu boobaa. Ibnu Abdul Barr nag nee na gannaaw ba mu lëngalee moom la nga xam ni mooy 48 mil, daf caa teg ni wa laysa li musaafirin an yutimma salaa fi misli hadihi almasaafa, fa in faala faqad asaa inda malikin wa jamaatihi min ahli almadina, wa yuciidu inda Malik fi lwaqti istihbaaban. Nee na lu yées 48 mille yi, ku ci tukki wàññi ci julli, kenn waru cee wàññi julli. Waaye ku ci tukki far wàññi ci julli, def nga lu ñaaw ci ma ca Malik, fa Malik, ca gisinu Malik, mook waa këram, mook mbooloo ñu nekk ci mazhabam. Malik it gis na ni da ngay baamuwaat julli googa ci waxtu wi, waaye am na ci ay taalibeem yu ne jaruta baamu ci waxtu wi. Loola it wax la, waaye la gën a wér mooy wax ju jëkk ja, mooy da ngay baamu, ndax loola mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni musu koo bàyyi ci ay tukkeem. Loola tukki jéeri la, distance boobu mooy distance bi gën a lëng ci bu madhab Malik wax ci ni ku ko tukki war ngaa wàññi julli, sañ ngaa wàññi julli. Waaye bu fekkee ni tukki géej la, yoon wa ngay tukki ci yoonu géej nga jaar. Boo demee ci Ibnu Askar ci al Irshad, mi ngi wax ni tukkib géej distance bi yawmun wa layla na doon tukki boo xam ni fa ngay déparé ak fa nga jëm dina diire, da nga ci def guddi ak bëccëg. Moom mu gis ni tukki guddi, tukkib géej deesu ca indi distance su ay kilomètres ak i mille, waaye distance su jamono lañ koy indil, te mooy yawmun wa layla. Waaye Ibnu Rushd di waxati ne waaye masala mii am na ak teqale gu ci am. Mu ne koo xam ne da ngay tukki, waaye nag ci tefes gi ngay topp di tukki, tefesu géej gi ngay topp rek, sa yoon tukki bi yépp yaa ngi ànd ak tefes gi di dem. Nee na tukki googoog tukki jéeri jee yem. Ñeenti bari di il faut ñu sóoraale ko ci nga xam ni mooy distance bi nga sañ a wàññi julli. Diir it wax jooja la féddali Cheikh Ahmad Sawi ci Bulxatu Saalik it, nee na loola mooy li wér. Xirash it ci Sharhu Xalil nee na loola it mooy li wér. Waaye bu fekkee ni tukki ga ci biir géej ga, ca gaal nga nekk wala bato di tukki ca biir géej ga, nee na bu boobaa distance su ay mille kenn du ko seet, kenn du ko gendeekooti foofu, waaye distance su jamono la ñuy xool, te bu boobaa mooy yawmun wa layla inda aksaril malikiya. Kon kuy tukki, bu dee tukki jéeri la, distance ngay xool, waaye bu dee tukki biir géej gi la, bu boobaa jamonoy heure ya nga xam ni moom ngay tukki, heure yooya ngay xool. Loola kon mooy charte bu njëkk ba, mooy distance bi nga war a tukki war naa mot arbaata burud, te mooy 48 mil. Charte bu ñaareel ba mooy al azmu fi safari ala qat'i al masafati min xayri taraddud.
Mooy nga dogoo tukki distance bii nga xam ni mooy 48 000 yi moo la tax a jóg. Fii nga jóge Dakar nga bëgg a jëm, fii Touba nga jóge Kaolack nga bëgg a jëm, moo la tax a jóg. Kon dogu goog ngay dogu ci traversée distance bii, charte la ci distance bu toll ci 48 000. Te dogu ga ca ba ngay jeqi di tukki, dogu ga foofa nga koy dogoo, bu mu doon dogu koo xam ne daf laa bett ci yoon wi. Moo tax Alqaadi Abdul Wahab di wax ci Almauna: wa man azama ala safari baridayni fa lamma wasala ilayhima azama tamaama al arbaati al burud lam yuqsir li annahu lam yaxsul lahu azmun ala alxaddi alladi yuqsaru fihi salaa. Nee na képp koo xam ne da nga dogu ne fii ma jëm kat ñaari barit lay toll, ñaari barit lu toll ci 40 kilomètres laay dem, loola nga décidé. Ba nga yeggee ci 40 kilomètres ya, sa xel dem ci ni naa continuer ba yeneen 40 kilomètres am lu ma fay doxi, dem ba Njaareem, sa xel ne ci ni naa wéy ba Khombole. Bu boobaa nee na doo wàññi julli, ndax ba ngay jóg ca njëlbeenu jóg ga la nga yéene woon a distance ba nga yéene woon a dem, distance ba motul 40 bu motul 4 burut, motul 40 kilomètre, 40 mille ak juróom-ñett. Bu boobaa doo wàññi julli ga. Waaye nee na boo mujjee dem nag ba yegg Khombole, booy wàññeeku, comme distance bi mat na sëkk léegi di ñëwaat Touba, bu boobaa sañ ngaa wàññi. Da nga am soxla dem Njaareem, yegg Njaareem, soxla fekk la fa, nga wéy dem Khombole, bu boobaa doo wàññi, ndax ba ngay jóg Touba Njaareem la tax a jóg. Waaye ba nga yeggee Khombole dox soxla sa di ñibbisi, bëgg a jubal si ñibbisi Touba directement, bu boobaa mën ngaa wàññi julli, ndax diggante bi nga war a traversé mot na masaafa boo xam ne mënees na caa wàññi julli. Kon ñaareelu charte bi mooy nga dogu décider ca ba ngay jóg ne diggante bii nga war a dem kat mot na 40 mille ak juróom-ñett. Ñetteelu charte ba mooy an yaqsuda jihatan muayyana. Booy dem fa nga jëm nga xam ko ne man kat fa fële laay wuti, dëkk sàngam laa jëm. Bu fekkee ne da ngaa gëlëm di dem te xamoo foo jëm, bu boobaa nee nañ doo wàññi julli, comme ni ko Ibnu Juzay waxee. Bu fekkee ni dafa am sa fas wu réer wala say nag wala say jur yu réer, nga jóg di leen toppi, xamoo foo leen di fekki, bu boobaa it doo wàññi julli. Donte mujj ngaa doxe Tuubaa ba Louga, Tuubaa ba Ndar, Tuubaa ba Rooso, ak distance boobu la muy mat masaafatu safar yépp, waaye yow wër sa jure la tax a jóg. Mën ngaa génn Tuubaa rek fekk ko fii ci Mesere, xamoo foo koy fekki. Comme da ngay wëri loo xam ni xamoo foo koy fekk, bu boobaa nee nañ doo wàññi julli. La budda nga jóg di dem foo xam ni xam nga ni fii ma jëm kat masaafay xasru, distance wàññi julli mu nga fi, te mooy 40 mille ak juróom-ñett yu ñu waxoon. Boo demee ci Alkishnaawi ci Ashalul Madaarik, mi ngi waxati ni ida xaraja li xaajatihi wa lam yadri bi mahalliha ala alyaqin taaratan yajiduha an qarib wa uxra an baid fala yuqassiru salaa. Nee na koo xam ne da nga am looy wuti, li ngay wuti xamoo fan nga koy fekk, wóoru la, waaye yaa ngi dox rek dëkk boo dem wàcc laaj fii nangam da laay wër, wala nangam laay wut ba xam am ngeen ko, wala sama nangam réer. Nee na kooku it du wàññi julli, ndax mën nga ko fekk fu la jege, waaye naka noonu mën nga koo fekk fu la sori. Nee na misaalam kuy wutim ñax ngir say jur, kooka du wàññi, ndax mën nga koo amee fu jege, mën nga koo amee fu sori. Naka noonu ku am jur wu la réer it noonu, ku am jaam boo xam ne daf laa rëcc nga koy wëri, ku sa doom réer wala sab taalibe réer nga dugg ci dëkk yi di ko wërit, kooka yi ñooye ñépp kenn du ca wàññi julli. Loola mooy ñetteelu sart ba. Ñeenteel ba, an yakuna safaru mubaaxan. Tukki bii ngay tukki na doon tukki bu dagan. Tukki bu xaraam dee su ca wàññi julli it, tukki bu xaraam dee su ca wàññi julli. Kon falaa yaqsuru al aasi bi safarin ka qaatii tariq wal abdi al baaqi xilaafan li Abi Xanifa. Boo demee ci Tawdiix ci Xalil, mi ngi lay wax ni Koo xam ni dafay tukki te fekk tukkib mooy Yàlla la, tukki boo xam ni tukkib mooy Yàlla la, da nga déplacé wu dem di jëli loo moomul, wala déplacé wu dem di defi loo xam ni Yàlla tere na ko, wala dem di dajeeg nit foo xam ni Yàlla tere na ko. Tukkib mooy daal ku koy tukki, bu boobaa tukki booba sañoo caa wàññi julli. Kon loola mooy ñeenteelu sartu ki sañ a wàññi julli. Koo xam ni nag da ngaa tukki tukki bu dagan, bu boobaa sañ ngaa wàññi julli, wala tukki boo xam ne tukki bu ñu sopp la. Juróomeelu charte bi mooy booy tukki, balaa ngay tàmbali, lu dëkk bi rëy rëy rëy, sañoo tàmbalee wàññi julli te fekk ne jeexaloo dëkk ba nga jógee. Da nga war a jeexal dëkk ba nga jógee, traversé ko ba dëkk bi jeex takk. Kon ku doon jóge Touba di tukki di dem Dakar ci misaal, dem ba boori Daaru Saw, sañoo goo wàññi julli. Dem ba ci station yooye ca yoon ba, EDK baak yu mel noonu, sañoo wàññi julli. Il faut nga jeexal dëkk bi takk ba nga xam ne amul dara lool làngateel ak dëkk ba. Dara ci dëkk ba féetewu la ndeyjoor, dara ci dëkk ba féetewu la càmmoñ, wàcc nga dëkk bi lépp ci sa gannaaw. Bu boobaa julli bu la fekkee foofa, sañ ngaa tàmbalee wàññi julli. Kon loolu mooy juróomeeli charte bi. Juróom benneel ba mooy ca biir tukki ba, bul dem ba ci biir tukki ba nga décider dogoo sax lu ëpp 4 fan wala lu mat 4 fan. Kon bu fekkee da ngaa tukki ca bis bu njëkk ba, ba ngay dem nga dog woon ni 4 fan laay def delsiwaat, wala lu yées 4 fan laay def delsiwaat, nga dem ca bis bu njëkk ba nga décider ni da nga def lu ko ëpp, bu boobaa dootoo wàññeeti julli. Kon ci gàttal, lii moo doonoon sarti wàññi julli, sarti ki sañ a wàññi. Mu desoon ay bunt yu yaatu ci wàllu woowu, waaye dafa mel ni waxtu wi dafa gën a jege. Ñu dugg ci buntu boole ay julli. Kon ki sañ a boole it, boole julli it dafa am ay charte, mooy sabab yi tax nga mën a boole ay julli, ak it yan julli lañu mën a boole. Tisbaar ak tàkkusaan sañees na koo boole, timis ak gee sañees na koo boole, waaye tàkkusaan ak timis sañeesu koo boole, gee ak suba sañees su koo boole, suba ak tisbaar sañeesu koo boole. Du ni ñaari julli yu toppante rek sañees na leen a boole, déedéet. Tisbaar ak tàkkusaan lees sañ a boole, ak timis ak gee it sañees na koo boole. Kon loolu mooy julli yi ñu sañ a boole. Dalil ya ca ñëw it bari na. Sabab ya tax ñu mën a boole ay julli it juróomi sabab la. Bi ci jëkk mooy aljamu bi arafata wa musdalifa. Booy nekk taxawaayu Arafa ak jamono ya ngay fanaan ca Musdalifa, foofa sañees na fa, sunna la sax nga boole diggante tisbaar ak tàkkusaan ca Arafa, diggante timis ak gee nga boole ko fii ci ca Musdalifa. Loola mooy sabab su jëkk ca. Ñaareelu sabab sa mooy aji tukki. Booy tukki dagan na nga boole ñaari julli, tisbaar ak tàkkusaan wala timis ak gee, boole ko ci bu fekkee ni charte la. Charte ba nag mooy bu fekkee ni da ngaa yàkkamti, bu fekkee ni yaa ngi dox di dem. Waaye boo xasee yegg doo ko wàññ, doo booleeti ay julli. Waaye diggante ba nga jóge di dem, xasabal mazhabil maliki, diggante boobu feeg yeggoo sañ nga di boole ay julli, tisbaar ak tàkkusaan, di boole timis ak gee. Kon tukki bokk na ci li nga xam ni sañees na caa wàññi julli. Du charte tukki ba it ci boole julli, du charte mu am masaafatul qasri. Bu dee wàññi julli, masaafa yi 40 miil ak 8 moo cay charte ci distance. Waaye bu dee boole ay julli, mesere gi boo fa demoon sañ ngaa boole ñaari julli, du ca charte. Lu dul ci mazhabu Shafii, ñoom nee nañu 40 miil yooyu ak 8 charte la ci, waaye mazhab Malik du ca charte. Kon tukki lu mu gàtt-gàtt mën nga caa wàññi julli, mën nga caa boole ay julli ba lu mu gàtt-gàtt mën nga caa boole ay julli. Loola mooy ñaareelu sabab, mooy tukki. Ñetteelu sabab sa mooy taw, taw bu bari lool, doon taw guddi, diggante tàkkusaan muy taw wala timis jege muy taw. Bu boobaa it boole julli sañees na ko. Bu dee madhab, am na yeneen madhab yu ko xam nit nee na deesul boole julli mutlaqan, ko madhab Abu Hanifa. Waaye madhab Malik moom nee na manees naa boole ngir taw, sañees naa boole diggante timis ak gee.
Waaye taw sañee su caa boole diggante tisbaar ak tàkkusaan. Taw munta doon sababuk boole diggante tisbaar ak tàkkusaan, waaye dana doon sababuk boole diggante timis ak gee. Nee nañ ndax guddi gi li tax ñu woyofal mën a boole diggante timis ak gee ci buy taw, ndax bu nit ñi jógee jàkka ja kër ga la ñuy dellu dem dallu ji. Waaye bu dee bëccëg bu ñu boolee it ku nekk day delluwaat ci yitteem rek, donte mi ngi taw. Kon loolu doonul illa bu kenn mën a boole ay julli. Bu dee Shafii moom nee na ah kay, même tisbaar ak tàkkusaan mënees na caa boole ay julli bu fekkee ni dafay taw. Ah, bu fekkee ni nag dafay taw lu jiitu timis, ngeen yéenee boole julli, taw ngeen tàmbalee julli, taw ba dal di sewet. Xirashi nee na ci Sharhu Xalil: ida shara'u fi salaati almaghribi li wujudi sababi aljamci wa huwa almatar, fa lamma sallawha aw ba'daha irtafa'a sabab, fa innahu yajuuzu lahum altamaadi ala aljamci id laa tu'manu awdatu almatari. Nee na ngeen julli di julli timis, taw bi sebet. Nee na bu boobaa man ngeen a continuer julli gee teg ca, ndax amaana mu tawaat dewet, taw bi mën naa sewet tawaat. Kon bu boobaa continuer leen ngeen julli seen jamu. Boo demee ci dir ci Aqrabul Masaalik nee na ida nqataa al mataru ba'da shuruuci walaw fi l ula fa yajuuzu al jamu wa zahiruhu walaw lam yuqad rak'atun, amma qabla shuruu fala yajuuz. Bu fekkee ne dugg ngeen ci rakka bu njëkk bi ci julli gu njëkk gi, taw ba sebet, nee na bu leen neexee continuer leen, bu julli googa motee ngeen julli julli gee boole julli ga. Waaye bu fekkee ni da ngeen di waaj a julli timis, mu doon taw, ngeen fas yéenee boole ñaari julli ya, timis ak gee, far taw ba sewet, bu boobaa du ngeen boolee te julli leen timis te dellu kër ga, bu gee jotee ngeen ñëwaat julli. Ñeenteelu sabab si mooy almataru wa tiinu wa zulma. Taw ak poto poto mooy ban ak lëndëm, ndax yooya it sabab la ci mën a boole ay julli. Ibnu Juzay wax na la ni ida ijtamaa almataru wa tiinu aw infarada almataru jaaza aljamu wa ida infarada tiinu fa qawlaan. Nee na bu fekkee ni taw la bu ànd ak poto poto, bu ànd ak ban bu bari, wala mu doon taw kese, bu boobaa sañees naa boole ñaari julli ya bittifaaq. Waaye bu fekkee ni tawul waaye yoonu jàkka ja moo bari poto poto, ndax sañees naa boole ñaari julli ya dem ñëwaat demaat day metti? Nee na boroom xam-xam yi nee na ñaari wax a ci am. Alqaadi Abdul Wahab nee na aljamu jaizun maa inqitaai almatari wa baqaai tiini wa zulma. Nee na boole julli ga dana dagan donte taw ba sewet na, waaye bu fekkee ni yoon waa ngi am poto poto ba tey te lëndëm, bu boobaa mënees naa boole ba tey. Bu boobaa mënees naa boole ba tey, ndax nee na li anna al mashaqata allati li ajliha jumia baynahuma xaala al matar baaqiyatun maa inqitaa'ihi. Nee na ndax xat la taxoon, xat-xat ak jafe-jafe ya taxoon ñu daganal la ko nga boole ci jamono ya muy taw, xat-xat yooyoo ngi existé ba tey, bu boobaa mën ngeen boole ba tey. Loola mooy ñeenteelu sabab sa. Kon juróomeelu sabab sa mooy ki nga xam ni dafa tawat, aji tawat moom it tawat ga mën naa tax mu wàññi julli. Bu fekkee ni ragal na ni mën na ko crise bu julliwul ñaareelu julli ga ci njëlbeenu julli gu jëkk ga ca kanam, kuy tawat di crise ci yenn waxtu yi, julli tisbaar jot, bu boobaa mën naa boole ñaari julli yi ngir ragal mu crise balaa tàkkusaan di jot. Wala bu fekkee ni boole julli gaa gën a woyof ci moom mu boole ko, bu boobaa it loola dagan na. Bu boobaa lañu gën a taamu ci moom nag mooy bu fekk mu def ko ci waxtu wu njëkk wa, bu fekkee ni waxtu woowoo gën a woyof ci moom. Am nañu ne déedéet, na ko def ci waxtu wu mujj, ci mujjug waxtu wu jëkk wa, ñaareelu julli ga mu def ko ci njëlbeenu waxtu wu mujj wa, te loola la Xanafi yi di tudde aljamu suuri. Boo xoolee ci melo ak boole la, waaye ci xaqiiqa julli gu nekk da nga koo julli ci waxtoom. Gu jëkk ga da ngaa xaar mujj gu waxtu wa nga julli ko ca, gu mujj ga da ngaa xaar njëlbeenu waxtoom nga julli ko ca. Bu fekkee ni nag boole ay julli la te fekk amuloo ngànt, La ëpp ci boroom xam-xami madhab bi nee nañu daganut, te loolu mooy almashhuur, mooy arraajix. Kenn lañ xam ci mazhab Malik ku ne dagan na, te mooy Ashhab. Ku dut moom, ña ca des ñépp dëppoo nañu ni ku amul ngànt, du taw, du benn ngànt, sañuloo boole ñaari julli te fekk na nekkuloo ci aw tukki. Ki nga xam ne nag dafay julli te bëgg a boole, kañ lay yéene boole ga? Yépp ci boroom xam-xam yi madhab bi nee nañu ca julli gu jëkk ga nga yéenee, boo noppee nga julli julli ñaareel ga. Kon ca julli gu jëkk ga nga yéene boole ga, waaye boo ko yéenewul ci julli ga njëkk ga it taxul julli ga yàqu. Boo demee ci Nafraawi ci Sharhu Risaala, mi ngi lay wax ni mahallu niyati ala raajix inda salaati al ula wa tutlabu min al imaami wal ma'muum, wa amma niyatu al imaamati fal mashhuuru annaha fihima. Nafraawi wax na ci Alfawaakihu Dawaani ci Sharhu Risaala, nee na barabu yéene ga, nee na ci julli gu jëkk ga lay amee. Imaam dafa yéene jam'u ga, waaye ma'muum bi it yéene jam'u ga. Mu des ñaari masala yu gàtt. Benn bi mooy kii def li'tikaaf ci jumaa, kooka jaaduwul, amul sañ-sañu boole julli donte daa doon imaam ba. Yow miy def li'tikaaf ci jàkka ji, donte dafa am loo xam ni yuujibu aljam, taw bi bari na, waaye yow ci jàkka ji nga nekk di def li'tikaaf, bu boobaa ña ñëw fekk la ci jàkka ji, donte yaay imaam, sañoo leen jiite ngir ñu boole julli googu. Kenn ngay jiital ci ñoom nga mën a topp ci gannaaw, waaye yow doo leen jiite, ndax yow sa sunna du jamu bu boobaa, ndax yow ci jàkka ji nga dugg, nga dëkk ci jamono ya ngay def i'tikaaf, kon sañuloo boole ñaari julli. Beneen bi mooy koo xam ni dafa nekk ci biir këram wala nekk ci jàkka ja, nekk ci jàkkay këram, jàkka ja nekk ci sa biir kër, sañoo faa boole julli. Bu dee jàkka ja ca dëkk, ca biir dëkk ba nag, foofa la ñuy boolee julli. Ki nga xam ni yow rek yaa nekk ci sa kër, ci sa biir néeg wala sa biir kër, sañoo boole ay julli it, comme ni ñu ko waxee madhab Malik, ñoom ñëpp dañoo dëppoo ca loola. Ñay boole julli it, comme ni ko Xalil waxee, mooy ni julli gu jëkk ga la ñuy nodd, la ñuy noddal ca biti comme nañ daan nodde, waaye ñaareelu julli ga ca biir jàkka ja lañ koy nodde. Ñi neen ci mihrab bi la ñuy taxaw nodd, ñi neen fii saxnil masjid, ci digg jàkka ja la ñuy taxaw nodd. Kon ci tënk yi moo doonoon yenn masaayil yi nga xam ni dajale woon nañ ko ci darsu tey ngir man ko gaaral. Mu doon lu yaatu ci na ko mazhab bi tëggee, wuute it bari ci lool. Waaw, waaye toujours rek ñuy jéem di tënku ci li nga xam ni mooy arraajih fil madhab. Loolu day firndeel rek li benn boroom xam-xam waxoon ne dafa bokk ci li madhab, te ki ko wax du ab maliki, Ibnu Taymiya moo ko wax ci téeréem bi mu tudde Sixatu madhabi ahlil Madina. Nee na wérug mazhab waa Madina mooy mazhab Malik. Mi ngi ciy wax ni li tax mazhab Malik gën a wér, te moom du maliki, mazahib yépp, nee na bokk na ci mooy ni masala wuute lu mu bari bari bari, mazhabu Malik di nga ca fekk wax joo xam ni même yow ci sa mazhab boo jàppee ni looloo gën a wér, da nga fekk lu mel noonu ci biir mazhabu Malik. Kon la wér lépp daa dajaloo ci biir mazhabu Malik. Mi ngi koy wax ci téeram. Kon baax na, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Barakallahu fiikum docteur, jërëjëf. Barakallahu fiikum, am na solo lool, jërëjëf. Waxtaan wi am na solo, tomb bi wala ba bind bi leer na, te it jàpp naa ne ñi ko doon teewlu it bàyyi nañ ci xel. Xam naa kon foofu nga jeexale ci am solo mazhab bi rek, xëy na moo tax boroom béréb bu tedd bi soññee lool ci ñi ko topp te yaakaar ko ñu ngoy ci ngir Malik, ndax ne fa innaha mutahhara munawwara, laab na te leer na, li ñu ci indi doy na sëkk. Xam naa kon ñu fàttali rek ne docteur Sëñ Abdou Lahad Sané moo doon waxtaan tey, doon joxe bind ci qasru salaa wal jam, ci al qasr wal jamaa fi salaa, maanaam wàññi ak boole ci julli. Dañuy tudd rek xëy na anaawin yi wala kii lu gàtt rek, mooy wax na ci yan julli ñooy julli yi nga xam ne sañees na ko wàññi, andi na ko. Indi na it atteb wàññi ci julli, lan mooy atteem. Defe naa biñ ci bi mu ci gën a lëngal mooy bi nga xam ne dafa wax ne sunna mu akkada, te loolu mooy li lu bari ci la masa bi wax comme ni mu ko leerale. Naka noonu indi na charte yi nga xam ne mooy charte yi tax nga mën a wàññi boo nekkee boo maanaam ci julli nga mën a wàññi julli. Indi na it yan julli la ñuy wàññi, loolu it yaakaar naa leer na. Wane na ne kon julli gi nga xam ne ñeenti rakkaa la, Moom la ñuy wàññi, waaye julli gu nekkul ñeenti rakka kenn du ko wàññi. Wax na it kañ la nit ki di arrêté wàññi julli su fekkee may nañ ko ko. Lu wax lu am solo ci biir waxtaan bi, waxi sallallahu alayhi wasallam jooju mu wax ne bi muy tontu Sayyidina Omar ne ko sarax la boo xam ne Yàllaa ko saraxe. Dañuy fàttali ko Cheikh Mourtala, ndeysaan, góor Yàlla ku fonkoon sunna la, rawatina sunna yu mel noonu. Boo ko masaan di wax ci wàññi ak yokk, day wax ne ginnaaw waaw moom ginnaaw saraxu bi Yàlla la boo xam ne da ko sarax ab jaamam, da ko war a jël. Te loolu kon day daal dëppoo ak xadis bi sallallahu alayhi wasallam wax. Ñëw na itam ci bi mu jógee ci alxasr fi salaa, ñëw na ci aljamaa bayna salaatayni al mushtarikatayni fil waqt, maanaam ñaari julli yu bokk waxtu, kañ lañ leen di sañ a boole. Loolu mooy li mujje. Xëy na waxtu wee xat lool sax ba xaw ko jat, waaye kon dana gën a dugg sax ci xeeti jamono yooyu, ndax léegi bi muy jeexal tudd na benn forme ci forme yooyu muy dégg nga aljamu suuri, waaye am na jamu taqdim ak jamu taxir. Yooyu yëpp bu waxtu wi maye woon yaatu woon dana ci ñëw ci lu gën a yaatu. Kon oustaz docteur, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Xam naa rek xëy na bi kalima wajiza nuraxibu bi al ustaadayn al karimayn min al azhar al sharif. Incha Allah nuraxibu bikuma fi rihaabi hada al masjid al jaami al mubarak, wa incha Allah natamanna lakum incha Allah ramadan mubarakan, incha Allah iqama tayiba, wa taqabbal Allah minna wa minkum incha Allah. Bismi daayira bi hada tarxib, yani bismi daayira muqaddimat al xidma ya bi riasat al cheikh al imam Sëñ Afiya Buso. Incha Allah barakallahu fikuma wa incha Allah shakara lakuma sa'yakuma incha Allah. Kon ñu ngi sant ñëpp di fàttali rek ne suba ak jàmm incha Allah waxtaan wi fi war a am mi ngi aju ci al iddatu anwaaun wa ahkaam, maanaam idda ay xeet la ak ay atte. Mbokk mu ñu wax Souleymane Badiane moo koy def. Xam nañ ne si Seexuna Mbàkke Abdou moo waroon def bu dee maanaam bu suba bi, waaye dafa am ngànt da koo dab. Loolu moo tax sëñ Souleymane moo koy wut ci loolu. Di sant nag mboolem rajo yeeg ak site internet yi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi ba mën a jàll ci biti. Bu ñu tuddee rek MK TV, muy maanaam Muxaddamatul Xidma TV, dina yóbbaale mboolem seen yi ak xëy na canal yi. Waaye di fàttali it ne képp koo xam ne bëgg ngaa yónnee laaj ci fatawaa yi ñu fiy def, mën nga ko jaarale ci numéro bi 78 689 28 28, 78 689 28 28. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa.